Jaajëfalaat bu baax a baax saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp à travers rajo Dakar International, macha Allah, ci seen biir émission jotaayu xam-xam, comme neen ko yàgg a defee, macha Allah, saa su ne ñuy dajeek ay kilifa wala boroomi xam-xam di waxtaan ci ak ñoom ak njariñ, waxtaan ak ñoom lu mën a jariñ àdduna, waxtaan ak ñoom loo xam ni dana nu mën a jariñ fii, mën noo jariñ fële, dana mën a jàmmal suñu dund. Tey nag ki nga xam ni moom la ñu toogal nii, miin ngeen ko, macha Allah, à travers xam-xamam miin ngeen ko, macha Allah, donte nekk na ndaw waaye terewu ko, am na xam-xam, macha Allah, ba ñeewu ci kenn, muy Chérif Hassana Aïdara Fatiha Diop, borom 27 43. Maa ngi lay siyaara, kilifa gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin inda Allah huwa xayran wa azama ajran, wastaghfirullah, inna Allah ghafurur rahim. Maa leen di ziar kilifa gi baax.
Macha Allah, Hassana, naka xewal yi? Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, macha Allah, ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, mu mel na nag jamono ji gis nañu seet, coow li bare ci. Lan mooy seet ak ban wute la am ak listixaar?
Waa, seet am na wuute bu baax ak listaxaar. Boo dee xool listaxaar, ay laayat alquran yi nga xam ne lu bare juddu na ci, lu ci mel ne alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Mag ñi dañ ko daan defee lu ci mel ne wàllu listaxaar, maanaam avant ñuy tëdd ñu def sangu janaaba, ñu def laayaat bi lu jëm ci alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir, ñu ñaan soxla bi ñu bëgg gis ci nit ki, macha Allah. Listaxaar nag, boo dee xool ay mbiram yaatuwul. Dana la wax lu jëm ci nit ki, lan moo ko baare ak lan moo nekk situation am, xeet yu mel noonu. Bu fekkee dafa am sadaqaat bu mu war a génne, mu génne ko, macha Allah. Wa kazalika nuuru Ibrahima, malakutu samawaati, xeet yu mel noonu tamit dana def lu jëm ci wàllu listaxaar. Lu jëm ci wàllu seet, am na ñuy def lu jëm ci wàllu ramli, mooy lu jëm ci wàllu seetu tomb tomb yi. Am na ramli nag, boo dee xool cosaanam suuf la. Moo tax boo dee xool ñiy ramli ci wàllu téereeg di seet ak yooyu, ñooñu seetalun la. Waaw, ñooñu seetalun la daal, macha Allah.
Seetu téere baaxul?
Non, ndax boo dee xool seetu téere, ay nit ñoo ko def rek, indil ko ay buntu Ababacar, Omar ak xeet yu mel noonu yooyu. Am na ñoo xam ne nag porte yonent yi la indi, lu ci mel ne ay Ayuba, yonent Yàlla Nuux ak xeet yu mel noonu daal, macha Allah. Waaye boo dee xool moom wàllu seet moom, ndox, am na ñuy def wàllu ndox, lu ci mel ne ay seet ci ay salaali Muhammad. Am na ñoo xam ni tamit seetu suuf la ñuy def. Am na ñoo xam ni tamit lu jëm ci mbiru ismu jind, te boo dee xool ay xuddaamu shayatin la wala ay jinne shayatin, lu ci mel ne wàllu pettaaw ak yu mel noonu, macha Allah.
Ñu gis ni léegi seet, gars yi dañ naan la ku ñuul keek ku weex keek, yow noonu ngay seetee wala?
Non, déedéet. Seet moom, nit ki bu fekkee ni man nee naa la ñeewuma kuy seetee ci pettaaw, ñeewuma kuy seetee ci ndox, ñeewuma kuy seetee ci suuf. Ndax nit ki bu fekkee ne am nga ismulaay azam boo yoree, da ngay dem am na foo àgg nga synchroniser ak rawxaan bi, rawxaanu ismulaay azam bi wala xuddaamu ismulaay azam bi. Léegi kooku moom moo lay wax ci mbiru nit ki, moo xam ci zahiram ak ci baatinam. Boo rombee baatin bi sax nga gën a xuus ba ci butun bi daal. Loolu ñun dépassé na ci lu jëm ci ay ku ñuul keek ku xees keek yu mel noonu. Baatin daal dafa war a wér.
Tey ni nga seetee, di nga seetal nit ba wax ko ki ka def ak liñ ko def ak foofu yëpp, wala du ngeen fa yegg?
Waaw, bu jurul yàq moom mën nañ ko wax, mais bu fekkee dafa nar a jur lu jëm ci ay mbiru yàq moom duñ ko wax. Nee naa ki nga xam ni am na fu mu àgg mu synchroniser ak rawxaanu ismulaay azam bi, kooku lépp lu mu wax rek da ko war a dafa war a leer daal. Waaw, dafa war a leer. Mais lu fekkee ni nag ay ku ñuul keek ku weex keek yooyu taxuñu jóg. Waaw, yooyu daal, macha Allah.
Yenn saa yi da ngay dégg ku ni la man daal dañ may seet waaye duñ ma gis. Est-ce que tamit loolu lu koy waral, seet nit te doo ko gis?
Waaw, am na yoo xam ne xeetu kaaraange la. Dafa am mag ñi lu ñu tuddee woon wàllu denc. Même nit ki bu fekkee ne dafa jëfandikoo li ñuy wax wokkulam wala wëllu mag, mu jëfandikoo ko, nit kooku day nekk loo xam ne lu jafe gis la. Waaw, lu jafe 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 gis loolu mën na ne, mais dafa am gàllaaj yu ñuy tuddee denc, maanaam liggéey gàllaaj am fu ñu ko def nëbb ko. Waaw, loolu pour nga gis nit ki dafa jafe daal. Loolu tamit mën na ne. Waaw, loolu mën na ne.
Mais dégg naa am na ko, am na yoon boo xam ne nit lu mu làqu làqu di nga ko fa fekk, génne ko, wax kay mbiram.
Waaw, loolu mën na nekk, loolu mën na nekk. Waaye jamono jii nu toll, guddi yi nu toll, mbir yi dafa am ci loxo ku mu ne. Waaw, mbir yi nag parfois nit ki téye ko 2 at, nit ki parfois téye ko 7 at. Am na koo xam ne jamono ji mbir bi ci loxoom la ne, waaye mbir yi mi ngi tàggoo. Waaw, jamono ji ñuy wax faydu asraar bi, Képp koo xam ni zikkarkat nga, ngay liggéey lu jëm ci wàllu ismillahi azam, man Hassana Aïdara Diop maa la alimenté, man 27 43, bàyyiwuma kenn. Ndar nag laa ko njëkkee.
Ña fa ne.
Képp kuy liggéey ismullahi azam, man maa la alimenté. Moo xam ëhëmu saqu xalawu yesun ngay liggéey, moo xam xaysun xabidun mu taysun kabirun ngay liggéey, ak mboolem martaba ci faatixatul kitaab booy liggéey.
Da nga bëgg wax yaay central bi, ñooy poste yi.
Waaw, kon nag baax na ko.
Macha Allah, man ni Chérif Hassana, mu mel ne gars yi namoon nan la nag, wax fa dëgg Yàlla. Tey bu fekkee buñ jógee ci seet jamono ji nag rëb na, wax fa dëgg Yàlla, fii émission jotaay xam-xam, ku fi toog njariñ ngay waxtaane, émission bi ku fi toog lu mën a jariñ nit ñi, macha Allah. Léegi tey agression yi bari, sëriñ, mu mel na kaaraange nag bu ñuy wax moom kaaraange amatul, nit ñi dem nañ ci sëriñ si ñaanlu, mais tamit teewul ñoo ngi leen di agressé, bu ñu génnee ñoo ngi jël seen alal, nit ñi ngi accidenté di dee. Luy problème bi?
Waa sëriñ su bëre dañuy jaawale muslaay ak kaaraange, bokkul.
Du benn.
Muslaay ak kaaraange du benn.
Leen wutale?
Waaw, mag ñi dafa am lu ñu tuddee woon wokkulam. Maanaam wokkulam, boo jëlee la mu xaalis nga takk ko. Boo jëlee la mu xaalis nga takk ko sama, ma jël la mu xaalis ma takk ko sama loxo ndeyjoor bi, ma jël sama wee bi di ko ci xoos. Est-ce que mënal na ko dara?
Déedéet.
Waaw, loolu ay gàllaaj la. Wala du ñuy wax wëllu mag. Yooyu ay gàllaaj la. Yooyu ñooñu la mag ñi dafa am, dañoo yore woon ay secret. Jamono jii nag secret yu bëre dafa amul barke. Beneen bi ci des tamit, jeunes yu bëri bëri dañu gëstoowul ci ay mag. Ndax nee naa la ki mag ñi dee ak ki xale yi dee bokkul. Te boo dee xool, Yàlla def na ni ñun ci ay mag lañu gëstoo. Mag ñooñu nag si sunu famille lañu bokk, ñii sunuy maam lañu wala leneen ak leneen. Waaye teewul am na si loo xam ne li ñuy jot di ko recevoir ci ay données bàyyeekuwul ci nit. Ndax am na loo xam ne nit yéwaneewu ko ba koy xamal nit.
Maanaam li nga xam ci wàllu xam-xam.
Ci wàllu xam-xam. Waaye lu jëm ci wàllu
Bàyyeekowul ci nit, ku ci ku muy bàyyi ko?
Mën na bàyyeekoo ci rawxaan, mën na bàyyeekoo ci xuddaam. Waaye nag ay rawxaan yoo xam ne ay rawxaan yu set wecc la, ay jullit lañu. Waaw, rawxaan chrétien sax yéeféer amul. Xuddaam nag am na parti boo xam ne ñii ay jullit lañu, ñii ay chrétien lañu. Waaw, jinne am na ci xeet goo xam ne ñii ay jinne lañu, jinne jullit lañu, ñii ay jinne yéeféer lañu. Waaye rawxaan léppam leer la ak sell. Waaye foofu daan fa maye daal lu jëm ay secret yoo xam ne lu jëm ci kaaraange la. Waaye danga may leeral ban façon kaaraange daal.
Tey ki nga xam ni day génn këram, bëgg na génn ak dellu soit këram, jóge ci njabootam dellu soit ci njabootam, wala ki nga xam ni da nga yónni sa doom, jamono ji kenn ñameetul yónni sa doom, pour boo bëggee yónni sa doom mu dem ak ñëw, naka ngay def?
Waa, mag ñi dafa am luñ doon tuddee lu jëm ci wàllu léemu. Maanaam bu ñuy génn wala di voyage yi wala dem si jàmm ñëw si jàmm, am na laayat yoo xam ne même yëgoo ni boo ko jàngee cuun bëgg Bàmba nga génn, même nit bu la bettoon tey ji wala nit bett nit na sama làmmiñ baaxul, nit bu bettoon nit, Nit bu bettoon nit jam ko paaka du dugg, day delluwaat ci moom.
Balaa ñu may bett man.
Waaye yooyu am na xeet yu mel noonu. Lu ci mel ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa alallahi falyatawakkalil muminin. Mag ñi dañ ko daan léemoo, képp ku ko léemoo ñett yoon boo génnee 27 43, xam na ni nit ki bu bettee nit jam ko paaka du dugg. Même bu fekkee ni da nga jàng li ilaafi ba min juuin wa amanahum min xawfin, wa amanahum min xawfin ngay baamu juróom-ñaari yoon. Nga jàng li ilaafi bi ba wa amanahum min xawfin, nga léemu ko, nit ki tamit dana dem ci jàmm, dana ñëw ci jàmm. Am na tamit ñoo xam ni mën nañ ko def li mu jeysun, maanaam 313, mu jàpp 313 mursal yi. Mais bu fekkee nit ki tamit da ko jàng, mën na génn dem ñëw. Bu fekkee dañ ko bett ñu jam ko du dugg. Waaw, loolu man mii maa la ko wax.
Tey da ngay gis ñoo xam ni seeni doom dañuy génn jàngi, tey doo xale yi duñ dellu siwaat, ñu sàcc leen. Lu ciy pexe?
Basmala, xam nga ko?
Basmala.
Mooy bismillahi rahmaani rahim. Xam nga ñaata xuruuf la?
Déedéet.
19.
Mooy 19.
Mooy 19. Nit ki bu fekkee da ko léemu, maanaam mooy xale yi wala muy mag ñi léemoo ko avant muy génn këram, bu fekkee ni da ko def, dana dem ci jàmm, dana ñëw ci jàmm, te du dajeek Li nga xam ne da koy lor.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi tey, macha Allah, Chérif Hassana, léegi tey da nga war di jàll foo xam ni nag ñeme woo ni fii kat, ndax yenn saa yi nga guddee wàcc, xam ni seen koñ bii kat am na ay boy yu dangereux yu fiy toog. Léegi tey moom nooy def pour mën a romb leen ci jàmm ba dugg sa biir kër?
Waaw, xam na laay yu ñëw summun bukkumun umyun fahum. Am na, waaye boo ñëwee ba si summun bukkumun umyun fahum, nga ni laa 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 ba mu mat juróom-ñaari yoon, nga raay sa kanam, wala nga ni wajaalna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axshaynahum fahum laa yubsirun, nga jàng ko benn yoon, di nga leen romb te duñ la gis, incha Allah.
Incha Allahu taala. Hassana Aidara Fatiha, yaakaar naa ni nag namoon ngeen ko ci njariñ, macha Allah, namoon ngeen ko ci solo si émission moom di am. Sëriñ, yaakaar naa nag tey ñoo ngi dugg ci biir kër yi nag. Yaakaar naa bëri na ay soxna yi nga xam ne macha Allah ñoo ngi sëy ci biir kër, waaye suñu borom dogalul ñu am tuut tànk, wala tamit lu am du lu nu am du toog. Tey lan mooy waral yu ni mel ak tamit lan moo ciy pexe?
Ci wàllu?
Tey ñàkk mën a am doom, am na ñoo xam ni dem nañu hôpital, ñun leen yow ku jigéen ki wér nga, yow ku góor ki wér nga, waaye mun noo am doom.
Waa, loolu am na si loo xam ne nattu Yàlla lay doon. Maanaam nammeelu Yàlla. Du dëgg. Nan gis nañ fi ay nit ñoo xam ni ay borom baatin lañu, wala nit ñoo xam ni Yàlla boole leen ñu sëy, ñu sabablu ba sonn te mun noo am doom. Du dëgg. Waaye lu ci bëri parfois day tegu ci ay rab, mën na nekk ci rab. Maanaam ku góor ki am rab wala ku jigéen ki am rab. Mën na bañ a nekk tamit lu jëm ci wàllu rab. Ku góor ki tamit mën na am sperme mu faible. Loolu mën na nekk ci ku góor ki. Waaye ba itam mën na bañ a nekk ci ku góor ki. Mën na nekk ci ku jigéen ki. Mu am àndaale wala mu kii daal. Waaw, loolu li ci bëree da ci dafa am lu ci kii lu ci faaw ku góor ki mu wér, ku jigéen ki mu wér, ñoom ñaar mën a am luñ jur. Mais bu fekkee ne nag dafa aju ci kenn ku ne wala kenn ki mu am lu jëm ci mbiru àndaale, loolu dafa laaj sangat wala dafa laaj faju. Parce que nit bu fekkee ne dafa am àndaale, nit nit laa ci xam. Bu fekkee ne dafa am leneen lu ko accompagner, nit plus la ñuy wax.
Dootul nit kese.
Dootul nit kese, nit plus la ñuy wax. Su fekkee ni tamit dafa am lu manqué ci moom, kenn waru ko wax tamit nit.
Nit moom égal nit.
Nit moom égal nit daal, waaw.
Léegi tey nit égal nit, macha Allah, lan la ku koo xam ni ñoo xam ni sëy nañu mën noo am doom, lan nga leen di may ci wàllu woowu?
Waxoon naa la maasalakkakum kese. Baat boobu.
Nga def ko nag.
Nit ki bu ko bindee juróom-ñaari yoon, mu jëfandikoo ko ci première weer bi, moo xam su fekkoon da doon ëmb muy yàqu, bu ko naanee ci deuxième mois bi mu naan ci, kenn mënu kaa tere mu am doom. Waaye en général doom ji bu juddoo lu ci bari góor lay ne.
Maasalakakum.
Maasalakakum.
Soxlawul yegg yegg.
Déedéet, déedéet, soxla doo àgg foo jëm, foofu ngay yem, macha Allah dal.
Léegi macha Allah, am na ñoo xam ni mën nañu bind, xëy na luñ mën a jàng wala tey loo xam ni boo koy jàng doom mën na la yomb.
Waaye nit ki lu mu mënul bind, xam na bismillahi rahmaani rahim, dinaa ñëw foofu. Bismillahi rahmaani rahim, bu fekkee ne nit ki da nga ko bindal 100 yoon, maanaam 100 fois, mu wut lu ñuy wax tabaarakallaahu kànja.
Kànje.
Waaw, te am doom bi.
Waaw, tan koy toggee supp kànje.
Waa kay, bu fekkee ni dafa wut, xam nga boo dee xool nag lii dafa ëmb ay doom yu bari yu nekk ci biir. Bu fekkee ne da ko baxal ba mu ñor, mu lekk mu naan ci, dana am doom.
Day bind bisimilahi rahmaani rahim 100.
Waaye nag day fekk nag mu bañ a am rab, ndax bu fekkee ne nag da ko def mu am rab, mën na dañ, maanaam mbir bi ba tey mën na ko dalaat. Bu fekkee ni dafa am rab nag, li ma koy digal mooy mu faju ji. Waaw, loolu laa koy digal.
Sëriñ, dellu suwaatal ci njariñ bi, nga ni nan lay def?
Day bind bismillahi rahmaani rahim 100 yoon, maanaam 100 fois. Boo defee mu wut kànja, doomu kànja yi, maanaam kànja bi lay jël mu toggee ak moom ba mu ñor, mu lekk.
Macha Allah, Chérif Hassana, yaakaar naa ni tey yaakaar naa loolu la nga nu may ci ñi bëgg am doom. Mu mel na nag réew mi wala àdduna ni ko Yàlla bindee. Li tubaab naan le malheur des uns fait le bonheur des autres. Am ñoo xam bu ñu bëggee lii, am ñoo xam leneen la ñuy bëgg. Ñi nga xam ne tey njaboot da leen sonal mooy, macha Allah, li ñuy nef dafa bari. Tey lu jëm ci wàllu planning tey, lan lañ ci mën a xam?
Waaw, planning moom Am na ci tubaab yi dañ ko jël la aakimoo ci di ci liggéey daal, di ci utiliser ay garab ak xeet yu mel noonu. Parfois mu jàll, parfois du jàll. Mais bëri na tamit ñu ci am natt. Ñi ci am nattu nag dem si tubaab bi ñu def lu jëm ci wàllu planning, parfois mu échec. Ça veut dire que ñoom am na lu nekk ci ñoom. Jëmmi garab ban leen jox tubaab yi ban leen jox baax, mais seen yaram bi moo am tache, maanaam yaram bi moo am virus. Virus boobu nag faaw mu dañ. Moo tax en général ñi koy def muy échec yu bari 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 wala natt di leen ci fekk, ça veut dire que am nañu rab. Waaw, am nañu rab.
Tarab moom docteur yi mun na ci dara.
Déedéet, loolu mbiru tubaab, loolu mbiru wolof la. Waaw, mbiru cosaan la daal.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen ne ci cosaan tey, lu jëm ci planning, ndax nag planning wax fa dëgg Yàlla ne daganal nan ko ci réew mi. Tey ku bëgg planning te maanaam ngay seq ak sa borom kër te fekkee bëggoo ëmb, ndax it am na ñu naan mais garab yi day joxe effet secondaire. Tey bu fekkee yow alxuraan nga gëm, ñaan nga gëm, ño Chérif Hassana nga gëm, lan nga mën a jëfandikoo?
Waaw, foofu xam naa ni yenn boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam sorew, ñi ngi toog di ma déglu di ma xaar. Man du ma seen morom ci dara ci xam-xam. Yaa ngi dégg? Li ma sponsorisé dafa bari doole. Te fu ma toog dama lu ma neex laay cibb ci xam-xam di waxtaan. Waaye dama leen di njëkk avant may wax di leen xamal mu ni am na ismullahi azam yoo xam ne mag ñi dañ ko doon nëbb, yoo xam ne jigéen rek bu ko tegee bëtam du am doom. Loolu laa leen di njëkk placé, ñu am lu leen doy ñoom balaa ñuy wax. Maanaam am na ismullahi azam yoo xam ne bu ko jigéen tegee bët du am doom. Moo tax mag ñi am na tur Yàlla ismullahi azam yi ñuy wérd ba pare, da ngay gis ni dañuy toog lu mel na 30 minute wala une heure de temps doogaay génn seen néeg yi. Teg si tamit mag ñi dañu amoon ñaari néeg. Seen néegu soxna yi si néeg yi la bokk. Mais pourquoi ñu dem wuti beneen néeg bu ñuy wérd? Kon nga xam ne mbir yi am na lu xew. Waaye xam naa ci xay sun xabidun mu tey sun kabirun, bismillah azam bu mag la. Yaa ngi dégg? Loo xam ne bis bu ma ko liggéeyee, ku ma bëggul mu am doom du am doom. Billaahi wal kitaab. Waxuma nag dama koy liggéeyal ay nit, mais jëmmi xam-xam bi mi ngi fi, jëmmi njëriñ bi mi ngi fi. Xam nañ ci ismullahi azam boo xam ne xay sun xabidun mu tey sun kabirun, ku nu bëggul mu am doom du am doom. Loolu moom xam nañ ci lu wér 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 wér. Am na ci nag ci laayat yi, waaye am na ci yëgoo ne am na ci yenn mala yoo xam ne boo jëloon lu ci mel na ñii seen bopp nga boole ko ak wa in jundanaa lahumul aalibun wala yu jëm ci yenn laayat quraan yi, dangay gis ni ñoom ku jigéen ki mënut a am doom, même bu fekkoon ni day sekk ak 1000 góor mënut a am doom, fileeg téere boobu mi ngi ci ndigam.
Kon am na téere yoo xam ne boo ko takkee fi mu ne da ngay stérile, dootoo mën a am doom.
Waa, loolu am na, nit ki du mën a am doom. Xam nga lu tax? Paaka pourtant bu ñëwee, yaram boo ko teg dafa war a dagg.
Dëgg la.
Te pourtant am na yaram yu muy tegu te du dagg. C'est parce que paaka bi dañ ko um. Li ko um nag mooy soit li nit ki sango wala li nit ki takk. Nee naa la qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun. Képp ku xam ni da ko takk wala mu jànk wala yu mel noonu, da ngay gis ni paaka bi du ko dugg, parce que jëmmi sirru bi moom moo um paaka bi wala moo um weñ bi. Mais nit normal, góor normal, jigéen normal, bu nu fekkee force doom daf ci war a, da ci war a am. Mais lay um mbir bi nag ba doom nag du mën a am, loolu secret la. Te mi ngi ñu xam, waaye nag denc nu ko pour caaxaankat yi, te caaxaankat yi taxul nu ñoom ñun ñu demoon gëstu jikk, te am na ñun lanu gëstu xam ko tamit ñu fekk si tamit ci loolu, waaw.
Chérif Hassana la, macha Allah. Yaakaar naa ne nag Serigne, am na boo xam ne it xëy na wax dëgg Yàlla réew mi coow amu indi woon na coow, muy avortement. Am na ñu ni dagan na, am na ñu ni daganul. Réew mi bokk na ci réew yi tere avortement. Tey lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, avortement lu am la, waaye am na foo xam ne man dinaa ko nangu, am na foo xam ne duma ko nangu. Xam nga lu tax? Ki nga xam ni tey jii nii jigéen ku sekkal frère am, ku jigéen ka jël ëmb.
Dëgg la.
Léegi loolu ñun ñu seetaan mu judd sa. Te dama lay wax, mag ñi dañuy faral di lépp. Boo dee xool lan moo tax mag ñu bare bañ diggante cousin ak cousine. Xam nga lu waral loolu?
Déedéet.
Parce que deret gu jege gi.
Moo waral doom judd sax xaw a mel na mu kii wala ko mu forme.
Malformation.
Loolu nag nu mu jegee jegee, boo dee xool nag lu jëm ci ñaari nit bokk ndey ak baay moo ko gën a jege. Léegi nag lu jëm nag papa tamit mu am ak violé doomam ba ndaw sa jël ëmb, léegi loolu tamit fu ñu koy teg?
Ah, muy yow ak sa yaay ngeen bokk benn baay.
Nit ki ak yaayam.
Nit ki ak yaayam bokk benn baay.
Waaw.
Sëriñ, loolu doy na waar.
Waaw, léegi loolu fu ñu koy teg? Léegi doom jooju nu seetaan mu judd si. Loolu day xaw a doy waar daal.
Wala tamit ñu violé la te xamoo ku la violé.
Waa kay, loolu tamit doom jooju tamit dafa xaw a doy waar. Te fii nii kenn ku ne si ñun wala ku mu mënti doon, laaj nga amour si sa waajur bu góor, waxuma la ak bu jigéen.
Loolu est-ce que tamit bàyyi ngeen xel xeetu xam-xam gu ni mel?
Dama ni la lépp la nu bàyyi xel. Yàlla ba muy bind mbindeef yi, lam ca namoon moom moo ko xam. Moo tax lu bëri sóoraale nan ko. Waaye am na ismullahi azam yoo xam ne man bu ma tëjoo ci néeg sikkar ko ba pare, bu ma génnee, du ma ko defal kenn nag. Mais bu ma génn, bu ma jigéen xoolee bu ëmbee mu tuur. Ba ci si xay sun xabiidu mu tey sun kabiru alhamun saqu xalaun yamaku ne xëy xësun. Am na nu may dindee xuruuf yi. Te boo dee xool ci tal samu mag ñi la. Alhamun saqun xalaun yamaku ne xëy xësun, am na ñu may ci am lu ma ciy sepp dindi ko, wala soit ma am xuruf ba ma ci yokk boo xam ne ñi xam jëmmi alhamun saqun xalaun yamaku ne xëy xësun bi ñoom xamuñu ko ci. Nit ki du am doom, wala bu fekkee ni dafa ëmboon mu tuuru. Waaye man duma ko def.
Macha Allah.
Duma ko def daal.
Lii gars yi di wax naan terminus, tout le monde descend. Macha Allah, Chérif Hassana Aïdara Fatiha Diop, borom 27 43. Sang bi, kàddu gu mujj gi lan la?
Maa ngi ziyaare ñëpp. Ziyaare ñëpp. Na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Na réew mi dafa am benn balaa bu fi war a wàcc.
Déet waay.
Dafa am ay jeunes yu bëri yu war a faatu. Deret bëri di tuur, kenn mënu ci dara. Loolu nag li may wax mooy kenn ku ne.
Nanu fi ba.
Ñun réew mi li nu bëgg bu tàkkee tey jii nii wala tey jii mu am fitna, ñu bëri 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 ci ñun dinañu am problème. Ku bëgg liggéey nooy def?
Xam.
Ñi nga war a dimbali tamit, nan ngay def?
Xam.
Kon nag li nu war a ñaan mooy jàmm am ci réew mi. Waaye nag situation oblige. Gis nga kiy toog di weddi, kooku Yàlla xamalu ko moo tax muy weddi. Waaye sama benn wóllëre mi ngi jàkkaarloog moom, dafa ma doon wax Yàlla du xamal waxkat. Effectivement. Waaye Yàlla am na tamit ay ñoo xam ne tamit ay waxkat la ñu muy xamal. Pour lan la? Pour nit ñi ñu mën a bàyyi xel li ñuy wax. Waaye am na jaam yoo xam ne bu ñu waxee te nit ñi bàyyi ko xel, force suñu borom lam ca nam mu amal ko. Parce que ñoom ci jamono ci xaal ba nu nekk, ñu nga woon ci kamaaliyatu. Du ñoom ñooy wax, gémminu Yàlla moo leen di jottali. Waaye nag képp koo xam ne mën na wut ceeb, moo xam ci 2 kilo wala 3 kilo, kër gu ne buñ ko mënee génne, nu génne ko. Parce que li ma gis du jàmm daal. Waaw.
Li nga gis du jàmm.
Du jàmm. Dama lay wax benn wax. Képp kuy téye course nekk Ndar jamono ji, man maa la alimenté. Kon man lépp lu may wax xam naa ko. Bàyyi ma bépp zikkarkat nag, moo xam surtout ñu yore wàllu ismilahi azam. Waaw, ñuy fee ci baxru yi nag laa wax. Waaw, moo xam nag ci ay talsamu basmala la ñu yore, moo xam talsamu jalaal la ñu yore, xaysun la ñu yore, ahlala masinaq nasabin qaxtarishin, xeet yu mel noonu yëpp ñun dañ ko dépassé sax, Yàlla xam na ko. Kon lépp lu ñuy wax rek am na fu ñu ko teg. Loolu laay terminer daal.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Chérif Hassana Aïdara Fatiha Diop, macha Allah, ci disponibilité bi mu nu may à travers rajo Dakar International, seen biir émission jotaayu xam-xam, ngir ñu seq ak moom waxtaan wi, ngir li nga xam ni société bi soxla na ko, ngir li nga xam ni mën na jariñ société bi. Avant muy tëj nag, wax dëgg Yàlla, PDG bi nga xam ni moo sponsorisé 27 43 di Aline Badara Fall, ñu ngi koy nuyuwaale. Li may wax saa su ne rek ni image yi buy rafet, son bi di leer, lépp Cheikh Tidiane moom moo ne ci gannaaw. Wax fa dëgg Yàlla, moom it di ko jaajëfalaat bu baax a baax, leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.